Cant ak ngërëm ñeel na leen amee site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek élection présidentielle 2024 ñi nga xamante ne rek dañ nañu investir kii di Ousmane Sonko. Seen lim ci parti toll ci 29 parti. Ñu fàttali ne nag partisan Pastef yi nag di ànd ak Ousmane Sonko dañoo namoon a amal niki dimanche bi ñu génn rek ab meeting d'investiture, waaye nag mbir mu nu mel mujjul woon am ginnaaw bu ñu lancé seen coalition bi ñu dippee Sonko président. Mu nekkoon meeting boo xamante ne rek présidentiel ci jëmmi boppam rek ñoom ñoo ko daal di tere woon ci xelu Ndakaaru, waaye nag mu nekkoon cérémonie boo xamante ne rek ñoom bëggoon nañu mu am ba waral rek ñu daal di koy diffuser ci réseaux sociaux yi nag, waaye nag dañ ko mujjee amal rek ci ab bërëb boo xamante ne rek daanaka kenn nekkul fa. Waaye nag li nga xamante ne rek moom lañ fa waxtaanee mooy ñeel engagement bi nga xamante ne rek moom la 29 formation politique yi nam ma amalee foofu ca kanamu Conseil constitutionnel. Mbir mu nu mel nag dañoo daal di gis ne rek candidat ak présidentiel bi nag mujjee nañoo décider ba noppi rek topp kii di Ousmane Sonko, comme na ko Moustapha Mamba Guirassy mi nga xamante ne rek moom moo jiital parti bi di Set Sénégalais daal di waxee. Mu mel ni rek jamono ji la mu daal di xam ne kii di président Ousmane Sonko nag nekk na nit koo xamante ne daal ku Yàlla may ab may la, comme nag na mu ko mën a tuddee, jàpp na sax ab radiographie la ngir peuple sénégalais yi, ndax ku ci nekk rek gis nañ xarafteef bi nga xamante ne daal dina koy wane ci langum politique bi durant 3 at yi nga xamante ne rek moom la ci doon wane boppam. Waaye nag mu nekk li loo xamante ne rek lu nit mën a raas la, lu nit mën a gis la, lu nit mën a constater, te jamono ji ñoom ci seen jëmi bopp gis nañ ko. Moom nag la mu daal di xam ne mooy partisan politique yi nga xamante ne rek jàpp nañ leen ba nopp tëj leen ci kaso bi, jot la rek ñu daal di leen libéré ci nu mu gën a gaawee. Ci ab cérémonie bi nga xamante ne doon nañ ko def en direct ci Facebook ak ci YouTube, mu daal di ci yëkkati yooyu lee kaddu. Moom nag nee na yaakaar gi du kenn rek buñ ko teg ko dul kii di Ousmane Sonko. Mbir mu nu mel nag dafa jot rek ñu daal di jëfee tribunal yu tukkee ca grande instance bu Ndakaaru ak Ziguinchor, ndax nag jot na rek ñu daal di valider li nga xamante ne moom mooy boobule dossier ba noppi rek jàlliwaat ci beneen étape ñeel nag li nga xamante ne rek moom mooy càmbar dossier ca kanamu Conseil constitutionnel. Ba tey rek la mu daal di xam ne rek mooy état ci jëmmi boppam bu fekkee ne dafa annoncé benn pourvoi ñeel cassation, kon nag na bàyyi rek contestation bi nga xamante ne mu ngi koy def ñeel dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Te coalition Sonko président nag ña ngay woo Sénégal yépp nag ñu daal di rek gën a takku, gën a dëgëru ba def seen mobilisation boo xamante ne rek dinañ fi jëlee kii di Macky Sall le soir du 25 février 2024. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.